Sëriñ Alaaji Mbàkke moom sëñ Moustapha Absa mii ci biir, waaye moom soxna mooy moom sëñ Saliou mii ci biir. Sëriñ Moustapha Absa di doomi sëriñ Modou Awa Balla, soxna moomi Saliou mi jur sëriñ bii di doomi Cheikh Saliou Mbàkke ibnu Cheikh Ahmad Bamba Xaadima Rasul. Sëriñ Modou Awa Balla di doomi maam Thierno Birahim, sëriñ Saliou di doomi Cheikh Ahmad Bamba Xaadima Rasul, sëriñ Touba. Sëriñ Alaaji Mbàkke mii nag ñu di ko wax sëriñ Koso Asuloo lañ ko tudde, moom sëriñ Modou Awa Balla, moom sëñ Alaaji Mbàkke dañ koy wax sëriñ Alaaji Mbàkke, waaye sëñ Koso Asuloo lañ ko tudde. Moom nag way juróom a ko indi fii. Ana nu mu ko fi indee? Mooy da ko yóbbu woon xel koom, mooy muritu ni ko ñëpp di defee, murit yëpp di defee, yor xeppam di gor, yor goppam di bay, yor masinam, ànd ak lépp di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, di def lam doon def lépp ca xel koom googee, ba Yàlla dogal mu àgg ci am ngërëmal sëñ Tuubaa, maanaam ni ñuy waxe wàcc ca daara ja. Ba mu ñëwee ñibbi si, baayam woo ko mu ñëw këram. Bi ko baayam wooyee mu ñëw këram, man genn guddi la ma baayam woo. Bi may jaar fii ci tali bii di ko wuy ji Daaru Muxti, jóge Tuuba, 4 waxtu ci guddi la tollool. Ma dem wuy ji ko. Ba ma demee, ba ma yëngalee lokeeb néeg bi, mu ubbil ma néeg bi. Ba ma àggee, li ma jëkk a wax moom sëriñ bi mooy: "Ndax dégg nga li ma la wax? Ana Mor Gueye?" Ma ne ko maa ngi ne ma dégg nga li ma la wax? Ma ne ko Mbàkke, maa ngi koy bëgg a dégg de. Mu ne ma Alaaji Mbàkke mais ca mbaar ma laa bëgg. Booba mi ngi ko fanaan loo ca mbaar mi dend ak moom. Nga yóbbul ma ko foofee nga nekk. Fekk na booba fii man jiitu naa ko fi lu yàgg, ndax 10 décembre 2003 lañ goroon fii. Biñ ko goree, def ko aménagé ko, def ko parcelles yi, séddale ko, kenn ku ne am ci lay sa wërsëg. Ma nekk fi jàppale ko ba mu liggéey kër gii nu toog, jàppale ko ba mu liggéey jumaa ji nu toog, ba liggéey bi àgg, maa ngi ñi ma àndaloon di ko liggéey. Ma toog fi di déglu ndigal ba mu woo ma ne ma yóbbu fa sëñ Alaaji Mbàkke mi. Soo ko fa yóbboo, nay jàngale alxuraan, waaye nay jàngale xam-xam, nay jiite julli juróom, waaye nay jiite julli hit, waaye nay jiite julli juma, waaye nga nuyoole ko mbooloo ma. Ma def loolee. Mu ne ana sëñ Alaaji? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko kaay. Mu ñëw, mu ne ko Mor Gay mii laa lay booleel, na ngaa nag moom dana la woon fa nga jëm, waaye soo demee yent yi ma lay dénk bu ci wuteeg leen. Boo demee, li feeg yaa ngi koy tey, bul laaj nit alalam. Li feeg yaa ngi koy tey, bul wax ca kaw. Li feeg yaa ngi koy tey, bul jéggat ci mbooloo. Li feeg yaa ngi koy tey, bul yónni ku la mag. Wasalaam, jóg leen dem. Yent dénk yi la ko dénk. Yaakaar naa dénkam yooyee, ku xam sëñ Alaaji xam nga ne ma nga ca, ndax sëñ Alaaji kenn mus sa dégg ku mu laaj alal, du ko laaj mukk mukk mukk. Kenn mus sa gis mu wax ca kaw, booy waxanteeg moom da nga naa da nga dëgër sonn loolu doog a xam la muy wax. Kenn mus sa gis mu jéggat ci mbooloo, buy génn day sëgg di ba mel na kuy raam. Kenn mus sa gis mu yónni ku ko mag. Man mii di wax ak yow de, fépp fu ma egsee ci moom, la muy daal def mooy lamb la muy lamb jox ma ko, waaye du ma yónni, du ma def loolu lenn, te loola la ko bàyyam dénkoon na ko waral. Man nag dafa maa jàppe comme waajur. Yàlla dogal na nag fii keroog ba mu fi ñëwee léegi, sëriñ bi andi ko fi, la ko bàyyam dénkoon lépp ci la nekk. Yàlla la nekk, yonent bi la nekk, sëriñ Tuubaa la nekk. Boo bëggee gis ka nit jëmm joo xam ne benn bëgg-bëgg dong la am, amul ñaari bëgg-bëgg, xoolal sëñ Alaaji. Da nga gis ku ne mu am bëgg-bëgg beneen, waaye sëñ Alaaji benn bëgg-bëgg képp la am, muy Yàlla mi ko bind, muy yonent bi ko, yonent bi tax ñu bind ko, muy sëñ Tuubaa muy maamam. Te loolu lépp benn bëgg-bëgg la, loolu benn la, du yaar. Loolu doo ngay bëgg-bëggam, amut bu yaareel. Kon nag su Yàlla dogalee, ku Yàlla taw feexale nga ñëw fekk si guddi alxamis gi tey, maa ngi yaakaar ne sun borom dafa nam ma faj sa aajo, daf laa nar a dimbali. Yàlla noonu Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla jàmmal, Yàlla nañu Yàlla xéewal. Ndax kat képp koo xam ne kii Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu waxoon ci xasida mii ñu fi dajale tey, ba sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou bañ jàngi alxuraan ba ñëw, mooy leen dem ngeen jàngi ba ñëw, ñu ne ko waaw. Mooy leen luy alxuraan, ñu ne ko Mbàkke nu de alxuraan moom xamuñu ci dara, jàng nan rek. Mooy leen alxuraan de moom ku bëgg a jege Yàlla sun borom dee ko jàng, ku bëgg a dekkiwaale martaba moo xam ne da ngay jaaxal sa bokk yëpp, deel jàng xasida ni ko nii nu koy defee. Ñu laaj na ko jàng dekkiwaale martaba nuñ ko mën a xamee, mu ne muy mu wan leen ne mi ngi mel ne nit ku ñëpp xeeb baatinam wala ñu xeeb saayiram, mu nekk ci àdduna ñu di ko xeeb, bu dem ba yomal xeem suñu borom joxoñ ko kuréel ne ko kuréel bi yaa koy ram, ñooñee doon xeeb yëfam bokk ca. Kooku bokk na ci dekkiwaale martaba mu la jaaxal, nee na loolu xasida koy maye. Kon nag su Yàlla dogalee Sëriñ bi organisé, sëñ Amsatu organisé bis bu mel nii, woo fi mbooloo mii ñëpp jariñu, fas fee jariñu. Sëriñ bi daa bëgg a jariñ ñëpp yoon. Yàlla na nu jariñ taayir, yàlla na nu jariñ baatin. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala barakatu.